Mister Ndiaga, ñu ngi lay siyaar.
Lay dala ziar yu Fallou.
Ginnaaw bi patron joxe ndigal, directeur u école bi wax ni nañu la woo teg raaya ngir wax loolu benn mot boo ko trouvé ñu jox la raaya bi.
Si kaw su ma ko comprendre rek.
Yokkal ma micro élève bi waay, loo wax?
Si kaw su ma ko comprendre rek, mais nànk-nànk rek.
Bon, Ndiaga, initiative lañ bëgg nga wax.
Amul beneen. Amul beneen.
Moo bu gàtt la, bu gàtt la.
Xaale ko boobu, xaale ko moom, waxal beneen boobu, xaale ko moom.
Maa posé li ma neex.
Ku nekk sa bos.
Ak ki ma neex.
Ku nekk sa bos boobu, xaale ko moom.
Ndiaga.
Moo ngi gisoo ko ah.
Ndiaga.
Waaw, gisoo moo ko moom ah.
Ok, léegi Ndiaga, exclusivité. Exclusivité. S. Ndiaga, kaay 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 kaay.
Kon gis ngeen, jàng am na njëriñ, ah, jàng am na njëriñ. Ok, xaale ñëwal.
Fallou, attends un peu. Parce que tubaab nee na la civilisation la allemande que la volonté de qu'est-ce que la femme de nos ancêtres.
Ok. Xaali, xam nga li ñuy wax njuuy, tey dama lay njuuy. Parce que xam naa li ngay laaj, li ngay xaar ma laaj la ko, duma la ko laaj. Waa Mbuur ñoo ma yónni. Ñu ne dañuy yàkkamti Xaali Mbay mu wax hymne national ba mu jeex.
PC tout seen sokola wala ah, yow da ngaa wér, loolu ñëpp ko jàng, li nga ma laaj dafa yomb la.
Ñëwal te xoola, dañ lay jàppal temps. Li ci gën a garaaw, nga jàppal ko temps.
Lamine. Man kese. PC tout sokola para para fo. Le roro aruzu.
Chocolat amu ci.
Sokola de. Wallaay sokola.
Xaali, hymne national patrimoine la, da nga ko war a respecté. Chocolat amu ci.
Xam nga lii c'est dangereux. Mani xaaral rek, xaaral. Xaali, ñaata at nga am?
Man?
Waaw.
Am naa 40 at yu manqué.
Non non, sa waay, lii c'est dangereux.
Waly.
Gis nga, gëm sa réew, ah, ci jaamu Yàlla la bokk.
Waaye Waly, man may ma rek 83 le 1er janvier.
Ok.
Maa ngi ci 40 ans.
Waaw, léegi waxal verset tout moo tax.
Yow li ma daan làkk, lu tax làkkoo ko? Looy jënd ci ay PC tout chocolat?
Ok, léegi ku ci mel ni xaali, âge mu am mënu sa wax hymne national, c'est dangereux. Xaali, xale yi loolu ñu digal ñu jàngi ata bismillah.
Waaw, xale yi Waly Maria Sin may si biiga dañ leen di digal rek ñu jàngi.
Waaw.
Ndax ñun ku ne xam nañu ay doomi géwël lañu, waaye nag am nañu ay intellectuel.
Waaw.
Ndax ku la xool rek xam ne macha Allah. Waaye ñun Waly bàyyi ñu tooñ.
Kan?
Bàyyi.
Nu mu leen tooñee?
Dañoo teel a tëggi. Man sama papa danaan ma demal jàngi. Ba ma jàngi ba jël sama saak Waly ba jàngi, barke Serigne Bamba, mu ñëw ci biir école bi ni salaamaaleykum. Musa bi ni ko maaleykum salaam, mun ko aal ma xaali mam fu ma ànd ak moom te ñëw.
C'est dangereux. Léegi maa ngi leen di ñaan xale yi nañu concentré wu jàngi école, c'est très très important.
Waaw.
Est-ce que am na ay bons élèves ici? Jaajëfati, merci xale. Gañe woo dara.
Fallou, Waly, Waly kon joxewul dara.
Gañe woo. Léegi ok, am moo bi waxo ko.
Léegi ah, nañ ko wàññi garaaw. Exclusivité ñu jox la 100 000. Exclusivité ñu jox la 100 000.
Ah.
Exclusivité ñu jox la 100 000.
Exclusivité lan? Dafa ndànk, waxal non tey.
Exclusivité.
Non, loolu c'est pas grave, Wally yàgg naa ko mën exclusivité, exclusivité yàgg na. Wally fayal nag. Ah Wally, li ma làkk bari na de. Xanaa nga joxe sax wala nga coppal ma sax.
Jaajëfati. Alors c'était pour lancer un message, c'était pour lancer un message, parce que tamit ay jeunes ñoo ñuy seetaan, di ñu déglu, di ñu baal si, di leen di xamal ni jàng lu am solo la. Vraiment su ma sañoon képp kuy Faramareen di nga dem école. Ah, soo mënul dem école nga dem jàngi métier, comme Yàlla dogal na tukki moom ñëpp mënuñu ko def.
Morceau bi ñu ngi koy may Moustapha Lo, borom Medina Couture, Wally.
Jaajëf Moustapha. Sama waay moom ndongo dara de. Modou may leen mustaqim ndongo dara de Modou. Modou Sëñ Fallu ci ndongo dara de Modou. Bokk bi yaayu Cheikh May ndongo dara de Modou. Modou Junior Cissé Lo ndongo dara de. Ndongo dara be ah oh. Suñu da ngay naan dama sama ma ne kon wero demal faju ji. Ah! Sama waay moom ndongo dara de. Ndongo dara be moom. Modou Junior Cissé Lo ndongo dara de Modou. Modou Jili say yesbe